Dund gi di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiq ba lépp luñ fi indi mu dëppoo ak njub te Yàlla nangu ko te ful ko denc ko fu yàqu dul yegg. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Alhamdulillah.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu njëkkanteeg waxtu yi, xëy na dañoo yéex a door, mel na it laaj yi xaw naa bari. Ñu fas yéene koo tàmbalee ci laaju bi nga xam ne mbokk mi day laaj. Moom da doon nelaw fàttee julli tusbaar, bi mu yewoo julli takkusaan, tombek takkusaan jot, nga xam ne dafa fàttee julli tusbaar. Bi mu yewoo takkusaan moo jot, mu julli takkusaan. Bi mu demee ba timis jot muy julli timis. Bi muy julli timis nag, ci diir boobu ci la fàttaliku ne ko moom julli wutoon tusbaar, ndax bi tusbaar di jot dafa doon nelaw. Bi mu yeewoo takkusaan la julli, ak bi muy julli timis nag ci la fàtte ne moom kat julli wutoon tusbaar. Muy laaj ndax nan lay lijjantee julli googu.
Alhamdulillah, laaj bu am solo la. Maanaam da doon nelaw ba tisbaar faat ko, bi mu yeewoo it fàtte na, xelam demul ci julli tisbaar ba tàkkusaan jot mu julli tàkkusaan, timis jot. Bi muy julli timis, ci biir julli gi la fàttaliku ne moom julliwul woon tisbaar. Naka lay def? Ñu njëkk leeral nag ne li ñuy tontu fii ñi ngi dellu ci mazhabul imam Malik radiyallahu anhu. Julli, fuqahaa yi bu ñuy jàngale masala mi dañuy leeral ne ay julli dañ ko war a toftale. Maanaam ku faat boru julli, ku amee boru julli, beneen waxtu jot, lay cosaan lañ la digal mooy da ngay fay julli ga faatoon door a julli julli gi teew. Léegi nag am luñ tuddee xaadirataan mushtarikataani fil waqt, ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu. Loolu mooy tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee. Charte la toftale leen, toftale tisbaar ak tàkkusaan, toftale timis ak gee, charte la, lu war la. Maanaam kenn mënta julli tàkkusaan te julleegoo tisbaar, kenn mënta julli gee te julleegoo timis. Rawat na bu dee yaa ngi fàttaliku, fàtte amul. Faw da ngay njëkkee tisbaar door a julli tàkkusaan, bu dee ci guddi gi da ngay njëkkee timis door a julli gee. Waaye am lu ñuy wax it yasiiru fawaid, way néewi faat. Ku amee boru ñaari julli yum julliwul, wala ñett wala ñeent wala sax ba juróom ci waxi ñenn ñi, moom it balaa muy julli julli gi teew, lay cosaan lañ ko digal mooy na fay bor ya ba noppi, na fay bor ya door a julli julli gi teew. Bu bor yi bëree ëpp loolu, mat na juróomi julli, rawat na ëpp na ko juróom benn jëm kaw, julli gi teew bu waxtoom xatee na ko julli ba noppi door a fay ay borom. Kon toftale way néewi faat yi moom it lu war la, donte du charte waaye lu war la. La doonoon war la waroon ñu chartal ko pour julli wér mooy toftale ñaari julli yu bokk waxtu, comme tisbaar ak tàkkusaan, comme timis ak gee. Loolu moo tax ba ngay jàng matnul Axdar yi, borom téere ba di la wax ne wa man dakara salaatan fi salaatin fasudat haadihi alay. Maanaam ku fàttaliku julli ci biir julli, julli gii nga nekk di ko julli, fàttaliku julli goo julli woon yàqu na. Waaye loolu nag nekkul lu ñu joyal ci julli yépp. Ba mu koy wax lim jublu woon mooy ñaari julli yu bokk waxtu. Masalan da ngay julli tàkkusaan, ci biir tàkkusaan gi sa xel dem ci ne yow julli woo tisbaar, wala da ngay julli gee, ci biir gee gi nga fàttaliku ne julli woo timis. Kon julli gi nga nekk muy tàkkusaan muy gee yàqu na.
Loolu it mooy bu dee tàkkusaan gi wala gee gi yaa ngi ci rakka bu njëkk wala yaa ngi ci rakkab ñaareel, waaye bu dee la ëpp ci julli gi jàll na, kon rakkub ñetteel façon na nga door a fàttaliku, taxul sax gi nga nekk yàqu, da nga koy mottali. Ànd ak boo ko mottalee ba noppi nga baamtuwaat jiital julli ga nga fàtte woon te war koo toftalee gi, door a julliwaat julli gi teew. Waaw, loolu dañ koy jiital, dañ koy njëkk leeral ngir ñëw ci masala mi mbokk mi di laaj. Kii doon julli timis fàttaliku ne julliwul tisbaar, xam nga ne timis ak tisbaar bokkuñu waxtu, kon xam nga ne fàttaliku tisbaar ci biir timis yàqul julli, julli timis gi yàquwul, na continuer julli ba sëlmal. Bam sëlmalee nag sopp nañ ci moom mu baamtuwaat, maanaam mu fay tisbaar gi nga xam ne moom la faatoon, baamtuwaat tàkkusaan bi, baamtu timis ngir toftaloo gi mën a am. Waaye loolu nekkut lu war. Bu julli woon timis fay tisbaar ga, jaanam wàcc na, amul benn bàkkaar, lim def lu wér la. Kon daal ci gàttal, kooku di julli timis xelam fàttaliku ne julliwul woon tisbaar, timis gi na ko continuer ba sëlmal, julli gu baax la, mu door a fay tisbaar ja nga xam ne moom la faatoon. Waaye comme lim faat bariwul, benn waxtu la, soppoon nañ, am na sax ñu wax ne lu war la bu ko fàttaliku woon muy toftale njëkkee tisbaar, tàkkusaan, door a julli timis, doonte àggul ci doon charte ba mën a yàq julli. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci tontu lu leer loolu. Ba tey kii day laaj, day gis ne imaam yi jiite buñ jullee ba sëlmal dañuy xaw a mel ne lu jëm benn côté, benn ñu jëm ndeyjoor wala ñu jëm càmmoñ. Muy laaj loolu lan moo ko waral.
Alhamdulillah, imaam bu jullee ba sëlmal mu wëlbatiku jëm ci côté ndeyjooram wala ci côté càmmoñam, loolu sunna la, dañ koy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la daan def. Saa bu sëlmalaan ci julli day dummóoyu ci wetu ndeyjooram li gën a bari. Am na xadis yu jàngale ne léeg-léeg mu dummóoyu ci côté càmmoñam. Kon loolu sunna la. Alquran moo ñu digal nañu roy yonent Yàlla Muhammad. La muy def buñ xamee illa ba, buñ xamee lu tax mu di ko def ak buñ ko xamul, li ñu war rek mooy roy ko, dañ ko ci roy. Kon daal def gi sunna la, lu baax la, aw yiwa ci nekk. Amma illa bi nag, comme yonentu leeralu ko, alquran waxu ko, boroom xam-xam yi seen ijtihaad kenn ku nekk nam ko déggee, moo tax am na ay wax yu wuute yuñ ci wax. Masalan ñenn ñi dañuy wax ne loolu imaam da koy def ngir lan? Kuy door a dugg si ci jàkk ji wala ci barabu jullikaay bi, boo ñëwee xam ne julli gi moom jeex na, julli nañ ba noppi. Wuuteeg bu imaam sëlmaloon toog nam toogee woon jublu penku, nit mën naa ñëw yaakaar ne day julli pareegul, mën naa sax ñëw kabaar di roy ci moom te fekk nekkul ci julli ak yu mel noonu. Waaye am ñu ne loolu ma'muum yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dummóoyu jàkkaarloog saxaabaam yi bu sëlmalee ci julli. Moo tax sax ñoom dañ daan njëkkante di féetee côté ndeyjooram ngir bu jàkkaarloo ñu mën a jàkkaarloo moom di ko xool di barkeelu ci xar kanamam bu tedd ba. Am na ñu ne loolu mooy àll bi, wallahu a'lam. Li am solo daal mooy sunna la, nii la ko yonent daan defee, noonu lañ ko war a royee.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci tontu loolu. Mbokk mi day laaj di wax ne lan mooy yilla ji tax ñu sib nit julli ci yësukaayu giléem, maam giléem yi fi ñuy faral di yës di fa sukk, ñu tere ku fa julli, te ànd ak loolu xam nañ ne giléem dafa laab comme ni nga xam ne yeneen juru kër yi noonu la laabe, te sibuñ nit julli foo xam ne aw nag moo fa yësoon wala xar wala dara. Léegi lan moo tax ñu sib ko ci giléem te sibuñ ko ci ci des?
Alhamdulillah, gëléem mi ngi bokk ci bahimatul an'am ni ko alquran tuddee, muy juri kër googu nga xam ne sharia da koo daganal cib jullit mu mën koo lekk. Gëléem, nag, xar, bëy. Léegi booy jàng l'islam fiqh dañ lay wax ne bahimatul an'am yooyu yi ak xayawaan yi dagana lekk rek ci gàttal lay génn ci ñoom, muy ay dem wanag wala ñu tuur ndox la génn ci ñoom, loola laab na. Moo tax sawum gëléem ak dem wanagam naka noonu bu xarak bëy ak nag lépp lu laab la. Li fekk xar mi wala bëy wi, nag wi, gëléem gi nekkul di dundee sobe. Saa boo xamee ne mi ngi lekk sobe, moom la ñuy tuddee jàllaala, ay dem wanagam ak am sawam yépp day doon sobe. Comme nag gëléem gi, xar mi, nag wi, bëy wi dundewul sobe, dem wanagam, sawam laab na. Moo tax sàmm bi bu ko neexee julli jot na fekk ko ca biir gétt ga, ca biir nag ya, mën na faa jullee ak lu fa nag ya mën a tuur, loola laab na. Bu dee ca géttu xar ya ak bëy ya mën na faa jullee, ndax la ñuy génnee lu laab la. Gëléem nag dafa mel ni moom it sàmm bi daa waroon a mën a jullee ci biir géttu gëléem yi, fii gëléem yi di yendu wala fii ñuy fanaan, ndax la génn ci moom lu laab la. Atteem mooy atteem la génn ca nag yaa xar yaa ak bëy ya. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj lii, benn sàmm ko laaj ndax mën naa julli ci yësuwaayu, ci gooruwaayu gëléem yi, mu ne ko déedéet. Mu laaj ko ndax mën naa julli ci géttu, ci biir xar yeeg bëy yi wala nag yi, mu ne ko waaw. Kon moom it dañuy xam rek ne yonent bi moo tere julli ci maatinul ibil, muy tëddukaayu gëléem yi, yendukaayu gëléem yi wala seen fanaanuwaay. Lan moo tax yonent bi tere ko? Am na ci benn xadis tudd na illa ba, fa innaha min ash-shayatin, fa innaha min ash-shayatin. Wax jooju nag boroom xam-xam yi am nañ ci déggin yu wuute. Am na ñu ne gëléem dafa doon bahima boo xam ne daa gaaw a yëngu, bari lu muy foñ. Yow miy julli ci peggam, rawat na gëléem yu bari nga nekk seen biir di fa jullee, lu jamono ju ne rek gëléem mën naa tëb wala mu jóg jax-jaxee la, yàq sa julli wala mu génnee sa xel ci julli. Looloo tax yonent bi ne fa innaha min ash-shayatin, moo tax mu tere julli ci yesuwaayu gëléem yi. Loolu am na ñu ko déggee noonu, waaye bu doon loolu la day mel ni kon boo xamee ne gëléem yi dem nañ nekkuñ fi, mën nga faa julli. Te li yonent bi tere rek mooy julli ci maatinul ibil, moo xam gëléem yaa nga fa wala nekkuñu fa. Wax na it na fa innaha min ash-shayatin. Kon ci gàttal jullit bi mooy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tere julli ci barab yooyu. Lu tax mu tere ko wallahu a'lam, waaye tere na ko. Beneen bi mooy tere gi ndax tere xaraamal la, ku fa julli sa julli da dul wér. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ko déggee noonu, waaye li gën a bari ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne tere ci bel la, sib nañ rek julli ci barab yooyu, waaye boo fa julli woon def nga luñ sib, def nga luñ sib, waaye sa julli day wér. Kon lu tax duñ julli ci yesuwaayu gëléem yi te lay génn ci ñoom doon lu laab, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxe ndigal julli ci yesuwaayu yeneen bahima yi, tere julli ci yesuwaayu gëléem. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu loolu. Ba tey kii day laaj lan mooy atteeb ki nga xam ne dafa amee woon boru koor, fayu ko ba geneen weeru koor ñëw te amul benn ngànt lu ko tee fay. Am na wér-gu-yaramam ba noppi amul ngànt loo xam ne tee na ko woor, waaye teewut fayu ko ba weneen weeru koor ñëw, kooku lan mooy ab atteem?
Alhamdulillah, wooru weeru koor ni ko alquran waxee, ni ko yonentu jàngale, ni ko boroom xam-xam yépp jàngale, jullit ñépp xamee ko ni mooy farata la. Fa man shahida minkum shahra Falyasum. Ku Yàlla tawfiixal nga dund ba weeru koor fekk la fi, nga am ak wér, ndigal li mooy wooral. Boo amee ngànt, moo xam ngàntal tukki wala feebar, lislaam nangul na la sa ngànt, waaye bés bu ngànt li jeexee gaawal nga fay sa boru koor. Li ñuy soññi jullit bi mooy boru koor boo am ba koor ga jeexee, ngànt la la téye woon jeex na, gaawal nga fay sa boru koor. Li ci sa kanam xamoo kañ la ak wér di ñëw goo xam dootoo ko tal, dootoo ko man, xamoo kañ la dee di ñëw. Kon gaaw fay boru weeru koor lu ñu tàmm la, lu ñu sopp la. Kii ngantam jeex mu mën a fay, fayul ba beneen weeru koor ñëwaat na, lim mën a def rek mooy yéene woor weer wi teew. Bu demee ba weer wi jeex mu fay loola faatoon ko ca weeru daaw wa wala daaw jëg. Waaye bu koy fay da koy booleeg li ñuy tuddee itaam. Itaam mooy joxe aw ñam. La muy joxe nu mu toll, bés bu benn bés bu ne da koy joxel benn mudd. Mudd mooy lan? Mudd, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tibb ñaari loxoom ba mu fees ci lu ñuy dundee, lu ñu daan dundee ca jamono jooju. Moo tax ba tey am na ay nattukaay, ay pot yoo xam ne dañ koo natt mu doon mudd, boo ko tibbee ba mu fees rek benn mudd ngi noonu. Waaye képp ku ay loxoom digg doomu, rëyul tuutiwul, mu tibb tibbin woo xam ne tàllalul ay loxoom banku ko daane ci diggante bi rek ba mu fees, loolu mooy benn mudd. Bu dee ci ceeb la wala dugub la wala ndawal la yi ñuy dundee, loolu mooy mudd. Kon yow mi amoon boru koor, sa ngànta jeex na, nga mën a fay, fayoo ba beneen weeru koor ñëwaat, bàyyil ba koor, wooral ba koor gi jeex nga fay bori daaw ya, boole ko bés bu ne nga joxel ko benn mudd. Ñu leeral fii ne bu ñu waxee joxel mudd, ñu bari dañ koy jiital. Masalan war nañoo fay 3 fan, wala sax ñoo xam ne mage nañ, ndax ki am na ku dund ba aw fanam gudd, mage na ba mënatu la woor, kooku it sharia dañoo sopp ci moom bés bu nit ñi woor rek moom mu joxel ko benn mudd. Wala ki am feebar boo xam ne yaakaaratul ak wér, li aada wane, li xam-xam wane mooy feebar bi day dund ak moom ba muy wuy ji boroomam te mënta woor, kooku it dañ koo digal bés buñ woor mu joxel ko benn mudd. Léegi fi njuumte di gaaree ñu bari mooy dañ koy jiital, koor gi day tàmbali rek ñu joxe 30 mudd wala 29 mudd, wala mudd mi ñu war a joxe bañ xëyee ñu joxe ko. Te xam nga mudd moomu comme daa ñëw wuutu sa koor, ndax yow mage nga ba mënatoo woor, wala wér di nga te yaakaartoo wér di fay, mu wuutu sa koor. Lii wuutu day bàyyi ba la muy wuutu jàll. Yow mi ñu alamaan ngir yaa waroon a fay, fayoo ba beneen weeru koor ñëwit, alamaan bi da ngay fay ba noppi, maanaam da ngay bàyyi ba woor ba jant soo, nga xam ne woor nga bés bi, joxel ko mudd. Wala mënoo woor, nit ñi woor nañ ba dog, nga joxe mudd. Bu dee ay fan la wala weer wi yépp la, bu la neexee nga bàyyi ba weer wi jeex nga joxe doo ko benn yoon. Kon da nga koy joxe ànd ak koor gi di dem, bés boo woor joxel ko, wala nga bàyyi ba woor ba noppi joxe lépp. Li ñuy wattandiku rek mooy jiital ko, joxe ko te wóoragoo. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye ñu leeral it ne ki amee woon boru koor ca kooruk daaw ga, ci misaal amoon na 5 fan yu mu war a fay. Bu dee ngànt la ko jàppoon bawu ko ba koor ñëwaat, gannaaw gi la ko ngànt door a bàyyi, kooku sàkkuñ ci moom muy joxe mudd. Kon kii ñuy wax mooy koo xam ne ngànt bawoon na ko, amoon na yaatu mën a fay, fayul ba weeru koor ñëwaat, sharia alamaan ko loolu ngir yaree ko ko, beneen yoon mu mën koo wattandiku, kaneen it mën a roy ci moom wattandiku. Waaye ka nga xam ne ngànt moo ko bawul moom santuñ ko loolu, wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëñ Souleymane ci tontu loolu.
Ki day laaj ñu leeral ko yan ñooy yàq koor.
Alhamdulillah, yi yàq koor ay mbir la yu bari, ndax buñ delluwaatee ci faratay koor dañuy fekk ne ñaar rekk la. Am na sax ci boroom xam-xam yi ñoo xam dañ naan faratay koor, farata koor benn la, benn muy yéene rek. Ya ca toppaat te mooy fegu gi ngay fegu ci yépp yi yàq koor, lépp loo xam ne mën nañ ko tuddee lekk wala naan, muy luy dugg ci biir wala muy ñëw ba ci baatam. Naka noonu lu jëm ci sëy, joteeg soxnaam wala soxna si joteeg boroom këram, wala àggul ci jote sax waaye def nañ dara ba man yu génn ci ñoom, yooyu yépp fegu gi nga ciy fegu bàyyi ko, tàmbalee ca waxtu wa ngay jàpp ba jant di so. Loolu moo doon ñaareelu farata ci koor, muy niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Yooyu nag nga xam ne danga koy war a fegu, benn boo ci def rek sa koor yàqu na. Kon aji woor ji saa bu lekkee te tay ko, wala mu naan te tay ko, lekk ak naan gémmiñ lañ ci xam, waaye bu ko defee woon bakkan, jaarale ndox ci bakkanam mu jàll, wala mu jaar ci noppam, wala ci bëtam ak nu mu ko defee, wala mu joteeg soxnaam, wala mu fo ak soxnaam ba man yu génn ci moom, loolu mooy kooram yàqu na. Bu dee moo ko tey, ci mazhabu imam Malik dafa war a fay kafaara boole ci kafaara, woor 2 weer wala lexal 60 miskin wala goreel ab jaam. Bu dee teyu ko, daa juum lekk wala mu naan wala mu sëy ngir fàtt na mi ngi ci koor. Ba tey ci mazhab bi, ba mu yëgee ne ci koor la nekk, kon mi ngi juum, na gaaw bàyyi loola mu doon def, lekk gaag naan ga na ko fa yemale te continuer woor la des ci bëccëg ba. Ñenn ñi dañuy yaakaar ne bañ juumee lekk wala ñu naan rek koor ga moom fa la yem, lii des ci bëccëg bi dañuy continuer bañ a woor. Loolu njuumte lu rëy la. Da ngay continuer woor te bu koor gi jeexee ba tey bés bi da nga koy fay. Donte ci yeneen ngir lislaam yi, ñetti ngir yi gën a màgg, rawat na mazhabu imam Ahmad ibnu Hanbal, imam Shafii, imam Abu Hanifa, ñoom dañuy wax ne ki juum lekk wala mu naan, ku juum def loolu di yàq koor, fay waru ko. Dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow mi lekk wala nga naan ci bëccëgu weeru koor, Yàlla la jox nga lekk, Yàlla la jox nga naan. Xadis yooyu imam Malik xam na ko bu baax. Waaw, Yàllaa la lexal, Yàllaa la naan loo, mooy doo ca am benn bàkkaar ndax teyoo ko, waaye ndax day dàqwante nga war a fay. Mel na ni am na ci xadis yi, am na yenn ci xadis yu indi sax fala qadaa alay, fay waru ko. Waaye nag yokku googu boroom xam-xam yi dañ cee wax ay wax yu bare bari. Moo tax li gën a ñoŋel diine nit ki, gën a sàmm diineem, mooy bés bu mu juum lekk wala mu naan na ko fay. Bu ñuy wax koor day fekk aji woor ji bàyyi lekk ak naan ak yooyu di yàq koor yépp, te bés ba nga def loola dëgg-dëgg mooy bés boobu waroo ko. Kon fay ko ni ko mazhab bi jàngalee mooy al ahwat, mooy li gën a wóor. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci tontu loolu. Ba tey ki day laaj lan mooy atteb ki woor ba noppi di jëfandikoo gët, maanaam di parfum wu, wala muy jëfandikoo laj koloñ, wala mu di ko xeeñtu, wala muy def li ñuy wax nàmpatal, wala muy def li ñuy wax gàjju. Yooyu yëpp mu def ko, mu def ci benn ci bëccëgu weeru koor, maanaam mu woor jëfandikoo laj koloñ wala parfum, wala mu di ko xeeñtu, wala mu woor di def nàmpatal, wala muy woor di def gàjju. Nee na yooyu lan mooy ab àtteem ci ku ko def ci bëccëgu weeru koor?
Alhamdulillah, koor di jëfandikoo xet gu neex, xeetu gëtt yi, loolu lu ñu sib la, dañ koo sib.
Waaw, ndax dañuy xam ne koor mooy lan? Mooy jullit bi fegu ci bànneexu biiram. Loolu moo koy xañ lekk ak naan ak lépp lu jëm ci biir. Fegu ci bànneexu sëy. Te xeetu gëtt yooyu daa bokk ci mën a jeqi bànneex. Mooy illab dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor. Ci waxi lenn ci boroom xam-xam yi am nañu ne dara nekkut ci, jotewul ak woor dara, wallahu a'lam. Bu dee nàmpatal ak gàjji, nàmpatal xeetu faj la, fajin la woo xam ne ñi koy def deret ji dee ci biir yaramu nit ki moom la ñuy génnee. Ñëw na ci xadis aftara alxaajimu wal mahjuum, yow mii nàmpatal aji feebar ji ak kii ñuy nàmpatal, moo xam daa feebar wala feebarul, loo ñoom ñëpp dog nañ. Xadis boobu am na ci ngir yi ci mazhabu Ahmad Ibnu Hanbal masalan, moom lañu sukkandikoo ne ki woor du nàmpatal, duñ ko nàmpatal, loolu day yàq ak kooram. Waaye ci mazhabu Malik nàmpatal yàqul koor, defal ko nit dara nekkut ci, ñu def la ko yow mi woorit daañ ci ñëwaat, léeg-léeg ñu sib ko rek, waaye xaaliban dara nekkut ci. Doonte xadis be xadis bu wér la bu ñu xam la. Xadis ba li mu wax mooy aftaral xaajimu, maanaam kii nàmpatal ma ngay def loo xam ne mën naa dog ak kooram, waaye tekkiwul ne bu ko defee rek dog na de. Nàmpatal nañ ko daan defee ci cosaan, ki koy def bu bënnee fa muy bënn da koy muucu ak gémmiñam, deret jooju muy jël mën naa am lu jàll yàq ak kooram. Kon loolu aftaral xaajimu mooy kii nàmpatal mën naa dog, ma ngay def lu mën a dog kooram, waaye bu wannul dara dëgg-dëgg kooram yàquwul. Almahjum mooy kiñ jël ci moom deret, loola mën na koo yóbbee ak néew doole ba faw mu naan wala faw mu lekk, dootul mën a continuer woor ga. Loolu mooy aftaral xaajim wal mahjum. Waaye buñ ko defee ba noppi te teewu koo dëgër woor, continuer ak wooram ba dog jot, loolu yàqul ci kooram dara. Kon ci gàttal ci mazhab bi ñuy waxee nàmpatal def ko wala ñu def la ko dara yàqut ci koor. Fuqahaa yi nag dañuy bind ba tey wa tukrahul xijaamatu lil marid xiifata ta'rir. Ki nga xam ne daa wéradi, buñ ko nàmpatalee mu néew doole ba dootul mën a continuer woor, sib nañ muy nàmpatalu fekk mi ngi woor. Kon na bàyyi ba dog wala mu bàyyi ba weeru koor wi jeex mu door ko def. Bu feebaram yeggee ci mënta xaar nag, mu xam ne am na ngànt, am na wéradi ju mënta ànd ak koor, mu def ko te dog, te saa bu ngàntam dañee, saa bu wéree mu fay bés yooyu. Atte bii ñu wax ci nàmpatalit mooy amaat ci gàjj. Gàjj yi beneen xeetu faj la, wuute na ak nàmpatal, waaye benn lañ ci mazhab bi. Yàqul dara, jotewul ak koor dara. Defal ko kenn wala nga woor ñu defal la ko, ñaar yi dara yàqul ci koor. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci tontu loolu. Ki day laaj lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa woor ba noppi xeeñtu xetuk cuuraay wala mu xeeñtu xetuk cin, mooy saxaar si cin wala xetuk cigarette, nga xam ne maanaam saxaar su cuuraay wala saxaar su cin wala saxaar su cigarette, nga xam ne moom moo ko xeeñtu mu dugg ko, nga xam ne nekkul ne da koo dugg te teyu ko, waaye moom moo ko foon mu ba mu dugg ko, kooku lan mooy àtte kooram gi?
Alhamdulillah. Waaw, kii woor saxaar di dugg ci moom, bàyyi ko ci cuuraay wala ci cigarette wala lépp lu am saxaar, bu dee lum jublu la, rawat na cuuraay la, wax ne moom moo ko taal ci barab boo xam ne bu tëju la, saxaar si du génn, nekk ak moom ci biir, saxaar si di ko dugg, mu wóor ko ne dugg na, loolu day yàq ak kooram. Bu dee nag ki nga xam ne ma nga ca waañ wa di togg wala ma nga ca Barabu liggéeyukaay ba di liggéey ci machine buy riir di génnee saxaar ak yu mel noonu, wala romb na ca barab ba safara si di tàkkee saxaar sa, yooyu jéggal nañ ko yépp aji woor ji, yooyu dara yàqul ci kooram. Waaye cuuraay li nga xam ne wala saxaar si nga xam ne boroom aji woor ji moo xam moo ko def wala keneen na ko defal daal, waaye fam nekk ak cuuraay li moom barab la boo xam ne bu ubu la, cuuraay li di ko dugg, moo xam ci bakkanam la jaar wala ci gémmiñam ba dugg na ko, loolu dëgg-dëgg day yàq ak kooram, lu mat a wat ndiku la. Cuuraay ak yeneen yi am saxaar yépp nag day dugg ci loolu, ba ci lay bàyyi ko ca cin laak yu ni mel. Loolu ba tey moo ñuy yóbbee ñu leeralaale poussière, pëndu yoon, kii dox ci yoon wi ngelaw lu jeqeeku pënd bi di ko dugg, wala kuy liggéey ci lu am pënd lu mel ni ab ciment ak laneen lu mën a doon, pënd boobu di ko dugg, comme day liggéey wala daa romb ci barab bi rek, loolu yépp jéggal nañ ko ko. Xubaaru saani'in wa turqin wa siwaak yaabisu nisbaaxu janabatin kazaak. Waaw, saani nag mooy kay liggéey wala ka nekk ca yoon wa di dem, waaye saa boo xamee ne yaa ko jublu ci du benn ngànt nga teew foo xam ne saxaar wala poussière mi ngi lay dugg, loolu day yàq sa koor. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Ki day laaj gan xeetu jaam Yàlla moo gën ci weeru koor.
Alhamdulillah, weeru koor jaamu Yàlla gi ci gën mooy gi ci Yàlla farataal, mooy woor weer wi. Lépp lu jullit bi di taxawee ci weeru màgg wi ak lu mën a doon rek, la gën loola, la jiitu loola yépp mooy nga def li tax a jóg weer wi, mooy woor. Li fekk ngànt amul, farata ji mooy woor. Ba nga wooree nga bàyyi xel ne baatu sawmu wala siyaam, baat bi ca cosaan la njëkk sharia islamiya ak ñiy jëfandikoo baat bi te mën naa am sax xamuñu sharia islamiya, day firi nit ki téye boppam, téye aw làmmiñam, téye ay cëram. Moo tax ki woor moo xam ci bëccëg bi la nekk mi ngi woor dogagul, wala dog na mi ngi ci guddi gi ba fajar di xar, maadaama mi ngi ci weeru koor wi rek, na ko wóor ne mi ngi ci zarfu, mi ngi ci ndab loo xam ne lu màgg la, mi ngi ci weer, ci ay bëccëg ak i guddi yoo xam ne lu mën a def ci jaamu Yàlla du doy, ndax jamonoy ful ay jëf la. Kon na góorgóorlu ci jàng alquran. Alquran mi nga xam ne bu dul dara it weer wi weeram la, ci la ko Yàlla wàcce. Na góorgóorlu ci naafile yi, ci tudd Yàlla, teew ci jotaay yu mel nii, jotaay yi ñuy dundalee xam-xam, di yokk sa xam-xam ci diine, aw yiw la. Moo tax ci gàttal amuñ benn jaamu Yàlla bu ñuy berne mooy gën a màgg ci weeru koor, waaye jaamu Yàlla yi gënoon a màgg jamono ju nekk rek ñooy gën a màgg ba tey ci weeru koor wi. Waaye nag weer wi liñ ci farataal mooy woor ko, moom mooy li ci gën a rëy. Boo ci noppee it yeneen yu baax yépp, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, jégglu Yàlla, jàng alquran, waaye dimbale way néew doole, way xaajoo, ndax koor daa bokk ci yar nit, di ko xiifloo, di ko marloo, te mën naa am sax am na lum lekk ba doyal, am na lum naan ba doyal, waaye mu nangoo muñ di xiif di mar ngir Yàlla, di yëg métitu mar ak xiif, xam ne am na ay mbokkam yoo xam ne woor ak lu dul woor xiif bii lañ nekkee, ñu mat a dimbale lañ, ñu mat a yërëm lañ. Loolu ñu bàyyi ko xel, ndax mu yóbbee ñu ca la taxoon borom bi faratal ci ñun koor, wax ko ci alquran muy la'allakum tattaqun, mën naa am ndax lay ngeen jëlee ci ak ragal Yàlla. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu loolu. Ki lay laaj ba tey.
Ki nga xam ne dafa tukki ci weeru koor, jóge ci ab dëkk dem ci dëkk boo xam ne ñoom ñooy njëkk a dog dëkk ba mu jóge. Ci misaal, dafa tukkee Sénégal dem fu mel ne France wala Amérique wala yu ni mel. Ba mu fa eggee fekk ne ñoom masalan 18 heures la ñu dog, te moom mi ngi jógewoon fii ñuy dog 19 heures wen nangam. Nee na kooku nan lay def, ndax day dog 18 heures googa ñooñee dog, wala day xaar ba heure Sénégal jot, wala day xaar ba heure bi mu daan dog ci Sénégal jot mu doog a dog?
Alhamdulillah, laaj bu am solo. Maanaam kii xëyee ci réew mi di tukki jëm fu sori, te ku ne xam na àdduna ñëpp xam nañ ne waxtu yi dañoo rawante lu bari. Nun fii ñu toll ci digg bëccëg, am na ñoo xam ne dog nañ, am na ñoo xam ne mën naa am ña ngay waaj a xëdd. Léegi boo xëyee fii di tukki ci jamonoy weeru koor, fa nga jëm sori, la gënoon ci yow, la lay génnee ci lënt yi ak jafe-jafe yi yépp, mooy nga xam ne am nga ngànt lu alquran nangu, mooy yaa ngi tukki nga bañ a woor. Bu koor gi jeexee nga fay fan yooyu, bu boobaa da nga mucc ci yépp. Teewul nag bu la neexee nga woor. Fuqahaa yi sax dañuy wax ne aji tukki ji comme tukki rek la, doonte ngànt li lislaam nangul na ko, bu ko neexee bañ a woor, waaye la gën ci moom mooy mu woor. Wa an tasuumu xayrul lakum. Masalan danga xëyee fii wala nga gontee fii, jóge fi waxtu wii ñu toll, dem wàcc ci réew mu sori, ñoom ña nga ca suba teel, mu wóor la ne fa nga jóge dog jot na, ñoom dog nañ, waaye fii nga nekk nag suba teel la wala digg bëccëg la. Foofu da ngay xam ne doomu aadama fa mu jógee, fa mu nekkoon démb wala fa mu nekkoon tey ca subaak fa mu jógee, loola dara dara tënkatu ko ci. Attey fii mu nekk rek moo ko tënk, mooy daw ci kawam. Fii nga nekk li feeg yaa ngi jàkkaarloo ak jant bi soowagul, sañoo dog. Bu la wóoree ne fa nga jógee dog nañ it, yow bu boobaa mënoo dog, faw jant so ñoom ñuy dog nga ànd ak ñoom. Bu doon safaan bi it kazalika, mën ngaa xëyee fii suba teel dem fu sori, yegg fekk ñoom jant sona ña ngay dog wala dog nañ ba pare, te wóor na ne fii nga jógee ñoom ña nga ci digg bëccëg, ba tey it bu boobaa da ngay dog. Alquran moo la waxoon ne wa atimu siyaama ila layli, te yow yaa ngi ci guddi. Li feeg nekkoo ci guddi it sañoo dog, kenn sañu la jàkkaarloo ak jant bi, mu wóoral na yaa ngi ci bëccëg bi ngay dog ngir fa nga jógee dog nañ. Kon loolu lu leer la. Nit daal barab ba mu nekk nga xam ne bu julli jotee seen waxtu ngay julli. Fii nga jógee xoolatoo ban heure lañ julli tisbaar, ban heure la ñuy julli timis, ban heure la ñuy julli gee ak suba, sa yoon nekkutu ca. Yow barab bii nga nekk seen waxtu yu julli ci nga sañee julli, seen waxtu yu jàpp ci ngay jàpp, seen waxtu yu dog ci ngay dog. Buñ seentoo weer gisit da ngay ànd ak ñoom nga woor, bu dee wor yi da ngay wori. Léeg-léeg am mbokk yu nekk ca réewi tubaab ya, bu weeru koor di tàmbali ñu bëgg di woote fii di xam ndax woor nañu ak ban bés lañu war pour ànd ak ñun. Loolu njuumte lu rëy la. Barab boobu nga nekk ànd ak ñoom ci lépp, ci seen waxtu xëy ci ngay xëy, seen waxtu wàcc ci ngay wàcc, seen waxtu añ ak reer ak ndékki yépp yaa ngi koy defandoo ak ñoom. Xaar ba weeru koor jot nga bëgg a bàyyi ñoom seen lépp di dellusiwaat Sénégal gi di xool kañ lañu war ak kañ lañu war yi bëgg ci ànd ak ñoom, loolu njuumte la. Ndax nit fa nga nekk rek ci waxtu yu julli yi, ci koor, waxtu yi jàpp ak dog yi, foofu nga nekk àtte yeeg waxtu ya fa daw moo la tënk, waaye du fa nga jóge woon. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Bu ko defee mbokk mi day laaj wax ne gis nañ ne bu weeru koor jotee day bari ay jataay yu ñuy jàllale ci télévision yi, ay émission. Mu ne jataay yooyu léeg-léeg daf ci am jataay yoo xam ne dañuy joxe ay numéro yoo xam ne nit ñi dañuy woote. Boo wootee Ñu jox la ay neexal, mën naa doon xaalis wala dara. Mu gis ne yooyu léeg-léeg am na ñu woo ñuy woote di ñu di leen jox xaalis, am na ñoo xam ne duñu leen jox. Waaye ki nga xam ne woote na bañ jox ko loolu ñu ko jox, ndax alal jooju day doon alal ju leew wala day doon alal joo xam ne day am atteb carte?
Bismillah. Alquran day wax ne innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Baat bi tax ñuy wax lii mooy al maysir. Maysir mooy carte, ak nu ko jamono mën a tuddee ak nu ko jamono mën a ëndee. Léeg-léeg ka toog ca télé ba wala ca rajo ba am benn numéro bu muy joxe ngir na ñëpp di woote. Numéro bi saa booy dugg rek jël na ci sa crédit nangam. Loolu mu jël ci sa crédit ab cotisation la, loo joxe la. Keneen def loolu joxe na nangam, 300 lay doon wala 500. Fukki nit, téeméeri nit, junney nit woot nañ, ku ne jël na ci yow lu toll nii, muy somme bu am solo. Moo xam ay laaj la wala faneen fu ñu ko jaaree, ñenn ñoom ñooy gañe, ña ca des dañuy perte. Ñi gañe lan lañ gañe? Yow ba nga wootee lam jëloon ci sa crédit, keneen woote mu jël ko ci moom, kenn ku ne ci yéen joxe na dara di xaar kan mooy gañe, kan mooy perte. Loolu carte la, loolu carte la, te lu yaatu la, lu bari la. Ndax léeg-léeg ci émission diine yi, jotaay yi ñuy jàngale diine ak di waare da ciy am joxe sax ay laaju diine, joxe ay numéro yoo xam ne boo wootee rek jël na ci sa xaalis nangam. Loolu mbokk yi carte la. Yemul ci rajo ak télé yi, waaye SMS yu bari yi ngay jot sa téléphone ñu naan la yónneel nangam, man ngaa gañe nangam. Saa boo ci yónnee rek na la wóor na yaa ngi carte. Loola nga yónnee mu jël ci sa crédit nangam, sa fukki moroom, sa junni moroom ñi ngi def noonu, yéen ñëpp cotisé ngeen, am ñu gañe, am ñu perte. Moom may organiser fi it am lu mu cay gañe. Yooyu faw nit ñi yeewu ci. Dafa bari, dafa bari yu lislaam xaraamal ba ñëpp xam ne xaraam na. Ñi bëgg lu baax ñëpp jombale nañ ko seen bopp, xalaatuñ ko def, ñu andil leen ko ci beneen tur ak beneen melokaan, ñu di ko def te duñ ko yëg. Lii ci la bokk. Moo tax gis nga alquran baatu maysir mooy di wut xaalis ak wut loo am ci anam gu yomb googu, nga xam ne yow tuuti nga joxe woon, jël lu bari loo xam ne tuuti diw ak diw ak diw lañ dajale jox la. Kon loolu lu xaraam la. Waaye léeg-léeg it nag, léeg-léeg carte googu mën na caa bañ a am. Am na ci émission yi, ci jotaay yi yoo xam ne numéro yi ñuy joxe pour nit ñi di woote, ñoom gañewuñ ca dara. Amul benn somme boo xam ne ku woote rek moom la numéro ba di dagg mu jëm ci seen poche ñoom. Téléphone la comme téléphone yépp. Xëy na loolu dañ koy def uslub la ngir jàngale, ngir soññee ci gëstoog sàkku xam-xam. Kon bu dee noonu la, mucc na ci la ñu njëkkoon a wax. Loolu nekkul ak carte, doonul lu aay, bal lu am solo la, ndax soññee la ci gëstu ak ci sàkku xam-xam. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëñ Souleymane, xam naa loolu mooy jeexal laaj yi nga xam ne moo aju woon ci wàllu koor. Bu ko defee kii ba tey day laaj, moo wax ne kii dafa takk soxna, waaye soxna si dafa indaale ab ëmb ci moom, waaye nag xam naa day ëmb bu doon doog sosu, tax na feeñut, te ndaw si it xam na ko waaye waxu ko ko. Ginnaaw nag bi ñu demee ab diggante bu gàtt rek ci la xam ne soxna si mu takk dafa indaale ab ëmb. Ginnaaw bi ci la ko soxna si xamal ne ko kat bi muy ñëw fekk na mu ëmb, waaye daf ko bañoon a wax xëy na ngir gàccaa yu ni mel. Léegi day laaj ndax sëy boobu dañ koy firi wala déet, ak ndax doom jooju bu juddee day doon doomam moom mi nga xam ne moom mujj takkaat ndaw si wala déet, Ak ndax lan mooy àtteeb doom jooju?
Alhamdulillah, benn waay bu takk soxna ba joteeg moom ay fan wala ay weer wala ay waxtu, Yàlla xam, mu xam ne soxna si ndeke keroog biñ ko koy may booba soxna saa ngi tollu diggante. Balaa ñu ci tontu nag, ñu leeral ne soxna si moom def na lu xaraam, lu ñaaw. Bam xamee ne foofu mooy tolluwaayam, waroon naa wax li nekk ci moom rek, bañ a wor kii muy jëflanteel, bañ a tooñ boppam, tooñ Yàlla boroomam. Alquran daa tere ci ay aaya yu leer nañ ñi jigéen ju nekk ci idda, moo xam boroom kër moo faatu bàyyi ko fi mu jàpp idda di teeñu, wala boroom këram da koo fase mu jàpp idda, wala daa sëy sëy bu jaarul yoon ñu war koo laablu, loolu àtte ba idda la yor. Sëy bu jaarul yoon mooy daa njaaloo, wala daa am ku ko forcé tëddee ko, wala daa am ku ko jaawale. Ñoom ñi ñëpp dañoo war a jàpp idda. Li feek soxna saa ngi ci idda, kenn sañu koo takk, kenn sañu koo takk lu dul danañ ci ñëw, waaye ñu leeral laaj bi. Ci mazhabu imam Malik, boo demee ci Muwatta, imam Malik dafa indi ay asar yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mu àtte ci lu mel nii: képp ku takk soxna te soxna sa ma nga woon ci idda, idda yi dañ koo fase wala borom këram a faatu wala daa sëyoon sëy bu jaaduwul ñu di ko laablu, te ba nga takkee soxna si yow jotee nga ak moom, moo xam ci biir idda ji la wala gannaaw idda ji la, waaye jote nga ak moom rek, jotee goo xam ne li ko sabab mooy takk ga nga ko takkoon ca jamonoy idda, lislaam day firi sëy boobu, da koy tas. Te buñ ko tasee, waaj yi ak soxna si dañuy xaraamante ba faw, dootuñu mën a dencante, yata abadu tahrim. Am na masala yu ci génn, am na masala yu ci génn, waaye buñ bëggee ñëw ci laajub aji laaj yi, moom mi takk soxna, gannaaw gi mu xam ne soxna si ndeke mi ngi tolloon diggante bañ ko koy may te jotee na ak soxna si. Fii dañuy xool ëmb bi soxna si ëmb ci kan la bàyyi ko. Waaw, bu dee ci moom la, bu dee ci moom la, dañuy tas sëy bi, soxna si nekk ca idda. Ba mu amee doom, iddaam jeex na, mën nañ ko koo mayaat. Waaw, bu dee ëmb bi ci moom la jógee woon, bu dee ëmbum njaalo la, moom moo njaalo woon. Waaw, kon day xam nga yonent bi moo waxoon ne daganul ci jullit, daganul ci ku gëm Yàlla, gëm bés penc, muy roose njëmbatum jàmbur, mooy mu takk jote soxna soo xam ne mi ngi ànd ak dara. Waaye dara jooju bu dee ci moom mii takk la bàyyee ko, donte mënul woon a takk, daganul woon, def na lu xaraam, ba ko sharia yégee dañuy tas sëy ba. Bés bu xiddaay soxna si jeexee mën nañ ko koo mayaat. Bu dee nag ëmb bi jógewul ci moom, ëmb bi jógewul ci moom, ci keneen la jógee, dañuy xaraamal seen diggante ba faw, dootuñ mën a dencante ñoom ñaar, yata abadu tahrim. Masala mi nag daa mat a taxaw, mat a leeral. Waaw, ndax day àtte boo xam ne benn ñëwul ci alquran, du wax wala àtte boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko àtte woon. Kon day mel ni ijtihaadu Omar ibnul Xataab radiallahu anhu la woon, donte ijtihaad bu dëgër la. Dafa am benn qaacida yi nga xam dañuy ëmb ay masaayil: man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. Ku yàkkamti Ku yàkkamti di def dara te waxtoom jotagul, lislaam dalay sanctionné, dalay daane, xañ la loola. Waaw, comme nag yow da ngaa yàkkamti takk soxna soo warul woon a takk, moo tax ñu xañ la soxna si ba faw dootu leen mën a takkante, ndax yaa fekk ku ne ci idda, alquran tere ku ko takk, nga takk ko jote ak moom. Loolu mooy tax yata abadu tahrim. Qaayida bi it fan lañ ko jëlee? Qaayida bi fan lañ ko jëlee? Mooy sikk sàkk amul, sax na ci sharia ne képp koo xam ne danga masalan rey koo waroon a donn, danga rey koo waroon a donn, dañ lay xañ dono la, dootoo ko donn, ndax taajjalta shay'an qabla awaani fa uqibta bi xirmaani. Kon qaayida bu dëgër la. Waaye boo xoolee qaayida bi rek, boo xoolee qaayida bi mooy ki yàkkamti fekk soxna su tollu diggante mu war a bàyyi ba soxna sa am doom, moom mu yàkkamti takk ko, lislaam di ko daanee nañ ko xañ soxna si seen diggante xaraam ba faw. Foofu loo fi jàngee mooy bu dee lii xew la, waa ji yëgul woon ne soxna si mi ngi ànd ak dara, ba mu ko yëgee rek la téye boppam, la wax li xew ngir ñu mën a tas sëy bi. Léegi nag li may wax nii, bu dee ci mazhab Imaam Malik, waa ji xamoon naa xamul ñooyam kepp, moom daal fekk na soxna su tollu diggante takk na ko, jote na ak moom, lislaam tas na sëy bi te dootuñ takkante abadan, dañuy xaraamante ñoom ñaar. Bu dee ëmb bi jógewul ci moom, moo ko tay ak tayul ko ñooyam. Lii nag mën nañu wax ne yeneen ngir yi dañ cee wuuteeg mazhab bi, wax ne aha kay bu ëmb ba demee ba mucc, waa ji mën nañ koo mayaat soxna si. Am na sax ngir yoo xam ne ñoom loolu yëpp fekkut leen ci, dañuy jàpp ne sëy bi mën naa wér, nit mën naa fekk ku ëmb mu takk ko, waaye ba mu ko takkee du joteeg moom, na xaar ba ëmb ba jeex. Ay wax yu wuute la. Man damay jàpp ne ci masala mi, qaayida bi ak atte ba Umar Ibnul Xattaab bi, kiñ koy tatbiq ci kawam mooy ki tey, koo xam ne wóor na ko ne soxna si daa ëmb ba noppi mu takk soxna si, kooku dañuy tas sëyam boobu, xaraamal diggante mook soxna soosu, dootuñ dencante ba faw. Waaye koo xam ne nag moom deful ko ci tey, njuumte la, xamul woon ne soxna si daa ëmb, ba mu ko xamee rek gaaw na bàyyi, kooku sa dëgg-dëgg bu Sénégal taxawaloon ay tribunal yu ñuy àttee l'islam, masala bu mel noonu bu fa gaaree, la jaadu mooy ñu bàyyi li mazhab bi wax, comme du tayefam, waaja bés bu soxna sa muccee tem bëggaat ko, ñu mayaat ko ko, sukkandikoo wax yeneen boroom xam-xam yële. Bu dee tayeef la nag, moom xamoon na ne soxna saa ngi toll fi mu toll mu takk ko, qaayida bi dal ci kawam bu baax a baax, seen diggante xaraam ba faw. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci yaatal gi ak leeral gi. Laaj bi xam naa du soreek laaj boobu ndax bëri na sax loo junj ci moom. Mooy kii dafa seq ak jigéen ju ko léwut, maanaam dafa njaaloo. Bi yégée ne jigéen gi war na lor rek, mu gaaw ñaan ko ñu may ko ngir mu nëbbu ëmb bi. Muy laaj ndax ginnaaw bi ñu ko mayee, ndax may googu day wér wala déet, ndax sëy bi danañ ko mën a continuer wala déet, ak ndax bu ci doom juddoo, doom jooju day doon doom ju doomi njaaloo lay doon wala déet.
Alhamdulillah, benn waay la bu njaaloo ak benn jigéen ba ab ëmb ngay sosu, ñu bëgg a nëbbu, bëgg a suturaal seen bopp, waa ji gaaw takk soxna si balaa dara di feeñ. Ah, waa ji lim war a njëkk xam mooy waylun ahwanu min waylayni. Musiba moom dara baaxut, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye benn musiba rek moo tane ñaari musiba ak ñetti musiba, fukki musiba ak juróom dal ci sa kaw. Te nëbbu gii muy bëgg a nëbbu di gaaw takk soxna si balaa ëmbam di feeñ, te xam na ne ëmbal na ko, loolu da koy jural musiba yu kenn xamul nu mu toll. Mooy takk gi mu ko takk Sëy fasuwul seen diggante, sëy fasuwul seen diggante, dañuy continuer kay tuddee ko ab sëy waaye nekk ci njaalo. Bu doom jooja juddoo doon doomi njaalo, yeneen doom yi judduwaat gannaaw gi yépp doon doomi njaalo, ñu ànd ci njaalo ba xëy dee, lii dara jaru ko. Moo tax doomu aadama yi ni ñu ragalee nit ñi, ragal gàcce, ragal ku leen wax nangam yaa def nangam, la gënoon a yey gën a jaadu mooy ragal Yàlla borom bi. Wat ndiku lamtare, bañ a jege njaaloo ni ko alquran waxee wala taqrabu zina. Waaye bam sàgganee ba def ko ba lay xew-xew, mu jël masuuliyaam xam ne lii xew na, bàyyi soxna soosu bés bu imbee ëmbam boobu, bés bu muccee ci loolu, buñ bëggantee ñoom ñaar ñu door ko koo may. Waaye seq nañ ci kaw njaalo, ëmb sosu na, comme feeñagul nañ gaaw takkante balaa muy feeñ, dañuy nax seen bopp, dañuy nax seen bopp. Waaw, loolu nag mën naa am ñoom ñaar ñi ko def seen diggante Yàlla la, keneen mën na caa bañ a xam dara, waaye na leen wóor ne ànd bi ñu ànd ci mooy Yàlla rek lañu ànd, ndax sëy bii ñu takk fasuwul ci xaal boobu. Mën naa am it kilifa yaak mbokk ya xam nam demee, bu boobaa nañ taxaw taxawaayu kilifa, jëfee ndigalul Yàlla, bañ a far seeni doom ci loo xam ne wuute naag li sharia jàngale. Ndax bu sëy bu mel noonu amoon, ñu dox diir bu gàtt, soxna sa mucc am doom, ñu xool ne keroog biñ ko mayee waaji ak tey matul sax 6 weer, doom jooju sharia du ko yéegal mukk ci sëy boobu, du nangu ne ci sëy bi la bàyyi ko, donte ñoom ñaar juboo nañ ak seeni mbokk ne dañ koy yéegal, dañ koy def muy doomam it, sharia moo du nangu loolu. Doom jooju moom wala du zina rek la mën a doon. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëñ Souleymane. Kii day laaj ki nga xam ne dafa bind ab leetar, ci misaal ku nekk bitim réew wala yu ni mel rek, wala sax koo xam ne mi ngi ci biir réew mi, bind ab leetar yónnee ko waajuru soxnaam, maam papaay soxnaam, ngir xamal ko ne ko sa doom kat fase naa ko. Waaye leetar bi da koo joxoon waa këram moom ku góor ki ngir ñu yóbbu ko ci waa kër ndaw si. Ñooñu nag bi leetar bi egsee ci ñoom nanguwuñ ko yóbbu, dañ doon dox ci diggante bi jàmm ngir defaraat diggante bi. Léegi nag ginnaaw bi biñ doxee ab diggante ci la waa ji nangu ne léegi bàyyi na leetar bi, kon jërëtul ñu di ko yóbbu, nañ bàyyiwaat sëy bi mu continuer. Muy laaj nag ndax sëy boobu day continuer wala day yàqu, comme moom amoon na yéene ak pas-pasu fecc sëy bi, waaye mbokk yi ñoo ci jàpp ba fecc ko wut. Muy laaj ndax sëy boobu day continuer wala day yàqu.
Alhamdulillah. Waaw, fase li ciy cosaan mooy nit ki wax ko, aji fase ji wax ci làmmiñam ne fase na soxnaam. Loolu moom ba mu ko waxee soxna si dégg, wala kilifa ak soxna si, wala keneen ku mën a doon doon ca seede, loolu fase mu leer la. Bu dee kii mën a wax waaye dafa bind ne fase na soxnaam, boo demee ca téere bu tudd al muqaddimatul izziya, boroom day wax ne kii dogu na ci fase, bind lettre fase, moom ba mu bindee rek fase ma tàbbi na. Bu defoon lettre bi ci poosam joxagu ko kenn, fase mi moom tàbbi na. Rawatina yónnee na lettre bi, lettre baa ngay dem, yegg na wala yeggul, fase moom tàbbi na, ndax dogu na ci fase, bind na fase. Bu dee nag da doon sikk sàkk ak di dengi dengi, bind ne day fase soxnaam, bind ne fase na soxnaam waaye doguwu ci, lettre boobu moom li feeg yeggul ci soxna sa fase tàbbeegul. Moo tax dañuy xam kii ban xaal mooy xaalam ci ñaar yi, ndax dogu woon na ci fase soxna si, bind na lettre bi, kilifa yi téye nañ lettre bi, waxtaan ak ñoom ba jàmm dellu si na, mu fas yéene téyewaat soxnaam. Bu dee dogu woon na ci fase ma rek, moom fase am na ba noppi.
Teewul sëy bi luñ mën a defar la. Maanaam bim amaatee yéene téyewaat soxnaam rek, wax ne day téyewaat soxna si, mooy fayli na ko. Na mën naa continuer sëy ab sëyam, waaye na xam ne benn fase taxaw na. Ëllëg bu leneen xewee ba mu fasewaat, ñaareelu fase lay doon. Bu dee ba muy bind nag amul woon dogu googu, kon fase amagul, ndax lettre bi yeggul fa mu jëmoon. Ki bind te doguwul, lettre ba day yegg, fase door a dog. Waaye feek lettre ba yeggul rek, fase amagul. Ndax nag moom ba muy bind amoon na dog gi wala amu ko, loolu mbirum boppam la, moom rek moo ko mën a leeral. Te lu mu doon ci ñaar yooyu it, sëy bi moom mën naa continuer, ndax bu dee fase mi tàbbi na, da koy fay nit ñee koy jafeel, waaye lu jàppandi la, lu yomb la. Ba mu waxee ne day téewaat soxnaam, day jëlaat soxnaam rek, fase fayle tàbbi na. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Ki lay laaj dafa wax ne dafa ubbil doomam compte banque, di ko ca defal dara. Moom léeg-léeg di def lu mu am defal ko ci dara, ngir xëy na bu demee ba dëgër, bu ko Yàlla dogalee, la nekk ca compte ba mu mën koo jël dimbali kooku. Léegi nag compte boobu, alal jooju bu demee ba mat asaka, ndax day def an mu jot mu génneel ko asaka, wala day def day bàyyi ba bu ko génnee, day bàyyi ba génne ko, dafa génneeloo ko asaka? Ak ndax bu koy génneel asaka it, intérêt yi ci banque bi di dolli ci dugal, maanaam comme banque boo fa dugalee alal, léeg-léeg day am intérêt yi ñu la ci tegal, ndax bu ci génne asaka day boole alal ak intérêt yépp génneel asaka, wala day séparer alal ji ak intérêt yi ci tegu doo ko génne asaka?
Alhamdulillah, ñu fàttali ne ponki lislaam yi juróom, ginnaaw tudd baat seede yi, julli kim war mooy mukallaf. Ku matul mukallaf warut la, du farata ci yow. Woor kadalika, kim doon farata war ci moom mooy mukallaf mi. Xale bi matagul mukallaf, koor nekkagul farata ci moom. Xaj màkk noonu. Waaye azaka amul mukallaf ak bañ a mat mukallaf. Képp ku am alal ju azaka war, ak loo doon doon ndaw, doonte ne ab dof la woon bu àndul xelam, lislaam toggut ko julli wala woor wala xaj ak yeneen yi, waaye am na alal ju azaka war, alal jooju dañ cee war a génne azaka. Kon alal ji nga xam ne wayjur moo ko maye doomam, ubbil ko compte di ko dencal, bu matee nisaab, waxtu wañ ko war a azakal jot, mooy am na at, da ko war a génnee azaka. Saa bu at ma dellusee mu génneel ko azaka, li fekk alal jaa nga fa di mat nisaab. Jarul xaar lenn, bu waxtu wa jotee rek na ko azakal. Loolu mooy farata ji. Intérêt yi ci banque bi di teg, dëgg la, intérêt yi bàyyeekoo ci banque wala yi banque di jël ci client bi, yu ci bare bare riba lay doon, mën naa xaraam, waaye tekkiwul nag ne yépp dañoo xaraam de. Banque mën nga koo jox sa xaalis, mu jël xaalis ba dugal ko ci ab liggéey, bénéfice bi nga am ci dara, mu am ci dara. Bu dee dëppoo naag ni ko lislaam jàngalee rek, loolu lii bàyyeekoo ci banque bi di ñëw ci yow la, te lu dagan lay doon. Kon du intérêt yépp xaraam, faw ñu bàyyi xel loolu. Wa ala taqdiri, buñ nattalee ne intérêt bii ba ñëw ci di yokk ci alal ji mu dencal doomam riba la, anam gu xaraam la, du tee it bu azaka jotee da ko war a azakal. Bu azaka jotee na ko génneel azaka. Foofu faw ñu leeral fa alal yu xaraam yi, alal yu xaraam yi ndax dañ ko azakal wala déet. Gis nga, alal du jëmmi alal ji mooy xaraam, nga xam ne ku ko laal rek yaa ngi laal lu xaraam, mi ngi nii. Waaye ni nga ko amee yow noonu mooy xaraam wala mu dagan. Ni nga def ba jot ci alal ji moo mën a dagan wala mu xaraam, waaye du jëmmi alal jeeg boppam. Alal ji nag na nga def ba am ko, bu dee dagan na alhamdulillah, bu xaraamee dañuy xool naka la xaraamee. Am na ñaari façon, ñaari xaaj.
Alal ji nga xam ne boroom da koo sàcc wala daa ëpp doole nit nangu ko ci moom, wala da koo nax jël alalam, pexe moom def ba jël yëfi jàmbur, kooku jël na alal ju xaraam, alal joo xam ne moomu ko, kanee na ko moom. Alal ji bu doon ay milliards la, nga denc ko 100 at, lislaam sàkkuwul mukk génnee ci azaka. Alal jooju boo deewoon kenn sañu la koo donn, koo ci mayoon sañu koo jël, koo liggéeyloon bëgg ko cee fay sañu la jël, koo ameloon bor bëgg ko cee fay sañu la jël. Alal ji benn baat la ci lislaam wax, mooy nañ ko delloo ji boroom. Kon jëpp alal ju xaraam joo xam ne nii la xaraamee, mooy xàqi kaneen la, danga ëpp doole boroom nangu ko, da nga koo jël te boroom yëgul, ak càcc la, wala da nga koo nax, wala noo def ba jël alali jàmbur. Lislaam sàkku du azaka du lenn, dellool yëfi jàmbur rek la wax ak yow, amul beneen baat. Boo dee bàyyi ko fi njaboot gi nañ ko delloo ji, xam ne seen bàyyi moomutoon ko. Mu des nag alal ju am joo xam ne du xàqi keneen, du yëfi keneen, yow kay yaa ko ñaq, na nga ko ñaqee moo xaraam. Da nga doon jaay sàngara ba am ko, da nga doon jëflanteeg banque ci anamuk riba wala lu dul banque ba am ko, wala da nga doon carte, wala naneen nu mu xaraamee rek, waaye nag du xàqi keneen, kenn topput la ko, du luñ war a delloo ci kenn, ni nga ko fàggoo yow moo xaraam. Alal ji bu matee nisaab, doonte xaraam na, bu matee nisaab da nga koy génneel azak. Boo dee bàyyi ko fi it, ña la war a donn am nañ sañ-sañu donn ko. Koo liggéeyloo fayee ko, wala nga amel ko bor fay ko ci, am na sañ-sañu jël. Mu des nag koo ko may te mu wóor ko ne da nga koo fàggu ci anam gu xaraam, doonte yaa ko moom waaye daa xaraam, la gën ci moom day mooy mu bañ koo jël. Rawatina bu dee bañ gee jël dana jàjji, dana jariñ, dana tax mu am kersa ba bàyyi lu xaraam loolu, wala dana tax mu tuub lu xaraam loolu. Kon day bañ koo jël mooy la gën. Ànd ak boo ko jëloon it ba tey jëloo lu xaraam, moom ma ko fàggu moom ci moom la xaraam, waaye boo ko jëloon it yow jëloo lu xaraam. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci tontu lu am solo lool. Ki lay laaj lan mooy àttab jëfandikoo yàpp yi nga xam ne bitim réew lay jóge, nga xam ne benn mu nekk yàpp yu ñu wal, wala mu nekk ay yàpp yoo xam ne dañ koy lu mel ne ay ginaar wala xeet yu mel noo xam ne dañ koy rey ba noppi def ko ci ay paquet indi ko. Kooku mu ne xeeti yàpp yooyu lan mooy àttab lislaam ci jëfandikoo ko?
Alhamdulillah, ndawal gu bàyyeekoo bitim réew, li ñuy njëkk xool mooy ban réew la jógee. Bu dee ci ay réewi jullit la bàyyi ko, ci réew yi arab yi wala réewi jullit yi ak fu ñu jullitee, lay cosaan mooy lu dagan la, luñ mën a jëfandikoo la. Bu dee jógewul ci réewi jullit waaye ma nga jógee ci ay ahlul kitaab, ay yahud wala ay nasraan ñoo xam ne ña ngay pratiquer seen diine, ba tey lay cosaan mooy luñ mën a jëfandikoo la, ndax ñoom it seeni rendi lu dagan la ci jullit bi mu lekk ko, donte ba mu koy rendi tuddul turu Yàlla. Faw ñu xam ne ki ñu waral ci moom balaa rendi mu wax bismillah. Boo tayoon bañ a wax bismillah sax ñu ne la li ngay rendi daganu la lekk, mooy jullit. Waaye rendik yahudi yi wala nasaraan yi bismillah du ca charte, na fekk nag rendul ko ci turu ay xërëm ak yu ni mel. Bu dee alal ju bàyyeekoo ci beneen réew boo xam ne du réewu ay jullit, maa ngi wax alal waaye ndawal laa bëgg a wax, ndawal goo xam ne fa mu bàyyeekoo du réewu jullit ñi, du réewu ahlul kitaab, ay yahud wala nasaraan, wala sax ay ahlul kitaab lañ ci tur waaye seen diine aw tur dong lañ ca dese, dunduñ ko. Dañoo war a xam te loolu bu dee réew mu mel ni Sénégal ak fii jamono toll, commerçant yi jëlee ndawal yooyu bitim réew war nañoo xam ña ñuy jëflanteel fa ñuy jëlee ndawal ga, ndax luñ rendi la ci anam gi lislaam gërëm ba mu dagan cib jullit wala déet. Loolu dañ ko war a xam, waruñ koo umpale.
Bu dee dëppoo naag rendi gi lislaam digle mu doon lu dagantib jullit, ñu continuer di ko indi di ko jaay jullit ñi, doonu lu aay. Waaye bu dee xam nañ ne fañ koy jëlee du ñu rendi, dañuy rey, wala seenu rendi baaxul, lislaam nanguwu ko, nañu ragal Yàlla, xam ne alal jarul di lekkloo jullit ñi lu xaraam ci ñoom. Ndax ndawal gu bàyyeekoo bitim réew mën naa doon sax ndawalu lu xaraam loo xam ne moom aslan daganul ci jullit, loola taxul ñuy wax. Loolu xanaa kenn ñi mu ko indi ci réew mi di ko fi jaay. Kon xëy na ndawalu xar la wala ndawalu ay ginaar ak yi nga xam ne daal dagan na ci jullit. Bu dee yooyu la lañ waroon a xamaat, wax naa ko, muy ndax ña ko rend, ndax lu ñu rendi la, ak ña ko rendi ay jullit lañ wala ay ahlul kitaab lañ di rendi ca ni ko lislaam bëggee. Bu dee nag mbir mi dafa lënt, xamuñ ci dara, li gën mooy wat ndik ko, maadaama ma ngay bàyyeekoo ci ñoo xam ne doonuñ ay jullit, rawatina ay ahlul kitaab lañ yoo xam ne seen diine aw tur rekk leen ca bàyyi. Rawatina jamono yegg na ci yaa ngi gis ak sa bët ñuy boolante ay nag ak lu dul nag, ay ndawal yu dagan ak yu daganul yépp ñuy boolante di paqueté ak di ko def ñam woo xam ne dañ koy indiwaat fii nit ñi di ko jëfandikoo. Wala nga gis ñuy rendi ci anam goo xam ne ay courant rek mooy rey, wala dañuy toj bopp ba rek, mu wóor la ne lii du rendi gu lislaam gërëm. Dëgg-dëgg la gën mooy wat ndiku yooyu, lu dul rek xam nga ne fam bàyyee ko ñoom ñi ngi sàmmwanteeg jullit ñi jëm si ci ñoom di ko rendi ci anam goo xam ne day dagan ci ab jullit. Waaw, loolu daal boo ko ci xamee, alhamdulilah, continuer di ko jëfandikoo nam la neexee. Bu dee ump na la, li gën mooy nga sàmm sa diine, bañ a tàbbi ci lu lënt loolu, bañ koo jëfandikoo. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu lu am solo lool. Xam naa laaj bi ñuy jeexalee mooy lan mooy àtteeb bënn yaram yenn cër yi, lu ci mel ne bënn bakkan ak lu ci mel ne bënn am tuñ ak yi ci des, comme yi nga xam ne gis nañ ne léegi jigéen ñu bari dañ koy def, dem na ba egg ci sax yenn góor ñi di ko def. Xeeti bënn yooyu lan mooy àtteeb lislaam?
Alhamdulilah, jigéen wala nit di bënn ab cër ci yaramam ngir takkaay. Waaw, bu dee jigéen la, jigéen bënn ay noppam, loolu moom lu yàgg ci kaw suuf la, waaye lu dagan la ci sharia islamiya. Loolu it lañuy xiyaas bënn yeneen cër yi. Jigéen bënn ab bakkanam ngir takkaay, wala bënn tuñam ngir takkaay, wala bés bu ñu yeggee ci bënn seen làmmiñ yi, mook bënn nopp ñooy bokk àtte. Àtte bi mooy lu dagan la li feek ak ngaañ ak lor gu metti nekkut ci. Saa boo xamee ne def gi ak lor la, mën naa yàq cër boobu, wala dana metti lool daal ci kuñ koy def, daganul ci ab jullit muy gaañ boppam di lor boppam ci loo xam ne du am faj, du dara lu mën a ñàkk la. Kon bu muccee ci lor googu rek dara nekkut ci, dagan na. Bu dee góor nag dañuy xool loolu ay mbir la yoo xam ne jigéen lañ ko xamee. Fépp foo xam ne jigéen ñi ñooy def loolu, góor gu leen ca bëgg a roy da ngay niru niru lu jigéen. Te sallallahu alayhi wa sallam noon na laana allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa wal mutashabbihaati min annisaai bir rijal. Kon góor di bënn ay noppam ngir takkaay, wala bënn bakkanam wala tuñam ngir takkaay, loolu bu dee ci réew mu mel ni Sénégal dañuy jàpp ne góor guy niru niru lu jigéen la, loolu lu xaraam la. Aada yi nag dañuy wuute, mën ngaa dem ci yeneen gox, yeneen xeet yoo xam ne xëy na sax góor ñaay def loola, jigéen ñi duñ ko def. Waaw, foofu bu fa lislaam yeggee, comme aaday góor ñi la, te góor ña ñooy bënn seen nopp wala ñooy bënn seen bakkan, jigéen ju leen ca bëgg a roy, yow yaay niru niru lu góor.
Waaw, bu dee ñoo xam ne seen aada góor ak jigéen ñëpp koy def, kenn jagoowu ko wëlis kenn, day mel ni aayul ci kenn ci ñoom. Waaye ñu bàyyi xel ne góor du takkaayu. Góor takkaay li ko ci lislaam may mooy benn jaaro xaalis boo xam ne du diis lool sax, jaaro bu yemamaay lay doon. Xëy na kon ba muy bënn bakkan baag wi ne mel la neen tax mu bënn ko lu dul takkaay. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane ci laaj yi. Xam naa loolu mooy li fi rotoon ci ay laaj yu fasante ko tolloon ci 15 laaj. Di jëf jaajëfal bu baax, di la jaajëfal bu baax ci tontu yu leer yi. Di ñaan suñu borom fay law yu defal la tawféex, sàmm la, aar la ba li nga xam ne yaa ngi koy tasaare ci xam-xam, Yàlla suñu borom gën la ci dëgëral. Ni ko noonu ñu ngi jaajëfal baax mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jataay bi fii ci Daara Kamil ak ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jumtukaayu xarala yi. Di fàttali it ne suba incha allah ci 13 fan ci weeru koor, dëppook ajuma, dana fi am jataay boo xam ne Sëñ Moustapha Diatara moo koy def, mu aju ci jàngat leen ci dénkaane Serigne Touba. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba suba incha allah, di jéggalu baax kaddu yi, di ko yemale fii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Kébé. Xam naa ci njëlbeenu jàllale kàddu yi dañoo juuwoon, waaye sëñ Ibrahima Kébé la tudd, moo doon laaj laaj yi sëñ Souleymane Badiane. Ñu ngi jégalu bu baax sëñ Ibrahima ci juum googu. Xam naa dañuy profité rek di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel waxtaan wi. Mu mel ni amoon na solo lool. Ñi laaj laaj yi ñu may envoyé message di sant ci tontu yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu boroom defal la tawféex ak taysir. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jox ki nga xam ne moo war a wax ci turu école bi, mu nekk sëñ Mouhamed Sylla. Kon sëñ Mouhamed, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp tey ziyaara, di am mbégte bu baax a baax a baax ci invitation bi, di ci sant bu baax a baax ci boole gi ñu ci boole. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq ak taysir ci lépp lu mu diggee ci weeru koor, daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñuy wax ci turu mudir, te mooy directeur école bi, di Sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu gën koo xam ci Moussa Ndiaye. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci invité gi ñu ko invité ci bërëb bi. Moom it du fi gan, chaque année yàgg na fee teew, ñi fi baaxoo teew xam nañ ko bu baax a baax a baax. École bii nga xam ne mooy école Serigne Cheikh Mbacke Madina, ci loo xam ne ñu ngi ko créé ci atum 2018, mu nekk loo xam ne si ne ci jardin ci la tàmbalee, muy xale yu ndaw yi ngeen gis, dem na it ba àgg ci CM2, muy loo xam ne it jamono bu nekk mi ngi génne ay résultats, di ko di loo xam ne it saa bu la génnee dana la yóbbu ci école publique yi, nga mën a am diplôme yoo xam ne dana dëppoo ak yi nguurug Sénégal di laaj. Mu nekk koo xam ne jàmbaar lañ. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi fi seen tënk, te ñaan Yàlla defal nu tawfiq ak taysiir.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mouhamed Sylla ci kàddu école si Cheikh Mbacke Madina, te directeur bi nekk suñu xarit, suñu collègue sëñ Ibrahima Ndiaye. Kon bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay. Ñu leen di fàttali tamit ne jotaayu fatawa yi incha allah rabbi dina amaat alxames bi ñu jëm incha allah. Képp ku am loo bëgg a laaj ci sa wàllu diine rek, mën nga koo yónnee fi nga ko daan yónnee. Bu ko defee incha allah rabbi alxames bi ñëw sëñ Souleymane dana ci tontu. Xam naa dañ leen di fàttali programme soo bi rek, mu mel ni les recommandations de Cheikhul Khadim, maanaam ndénkaane Serigne Touba yi, di ci ànd ak suñu sëriñ sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo jiite daara ji. Kon bu ko defee dañuy taxawlu foofu ba suba ak jàmm incha allah rabbi taala. Jërë ngeen jëf.